Suratu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Makka la wàccee. Qurtubi loolu la wax ci tafsiram. 52 aaya ngi ci ak ñaar. Saar wi dafa mel ni saaru Raat la ñu tàllal, ndax moom it day gën a leeral lenn ci kawteef yu ba mbëstanoon na ko ci suratu Raat. Alif laam raa, kitaabun, lii ab téere la, anzalnaa, wàccee nañ ko, ilayka, jëm ci yow yonent bi. Lu tax téere bi wàcc? Mu ne li tuxrija, ngir nga mën a génnee naa sa nit ña, mina dulimaati, ci lëndëmu réer, ila nuuri, ñu jëm ci leeru gëm Yàlla, bi idni rabbihim, ci ndigalal seen borom, ila siraatil azizi, ñu jëm ci yoonu Yàlla mi nga xam ne aji not la ci kàttanam, alxamidi, ku di ku ñu sant, Allaahi Yàlla, allazi mooy buur bi nga xam ne lawo ñeel na ko maa fi samawaati, la nekk ci asamaan, wa maa fi l ardi, ak li nekk ci suuf. Allaahi boobu boppu aaya la, waaye mu jar ko. Bu fekkoon ne aaya yi dafay sàkku ne fokk rek li ko topp nekk mubtada, kon dana wax laahu, waaye loolu daf ci dul konte. Laahi mii bi mu waxee ila siraati, ila siraat rek def ko idaafa ci azizi, siraatil azizi, alxamidi nekk naat. Kon laahi dafay nekk badal ci ñoom, ndax mënoon nga wax ne ila siraatillaahi rek allazi lahu, te wax ji baax. Kon nag bu ne siraatil azizi alxamidi, allaahi day nekk badal ci azizi, ndax wala ci siraati, ndax ñoom ay naat lañ ci kile. Bu ki nekkee mudaaf ilayhi, ki nekk naat, kii daal di nekk ci mu atfu bayaan wala naat. Allazi lahu mulku samawati wal ardi, wala badal, wa ma fil ardi, wa waylun, xurwa ca safara, lil kaafiriin, ñeel na yéefar yi, min azabin, ca laala moom mbugal la, shadidin, mu daa ji metti. La dina ñi nga xam ne yastaxiboona, ña ngay gën a bëgg, alxayaata, dund ba, adduniya bu daa ji jege, ñu gën kaa bëgg, alal axirati, ci àlaxira, wa yasuddoona, ñuy fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wa yabxuuna, ñu koy sàkku, iwajan, mu dig dëng. Ulaayika, ñooñu, fi dalaalin, ñoo nekk ci réer ga, baidin, boo xam ne aji sori la mu dëgg. Wa ma arsalna, mësuñoo yónni, min rasulin, benn yonent, illa bi lisaani qawmihi, lu mooy làmmiñu nitam ña, làmmiñ wa nga xam ne nitam ña moom la ñuy wax. Ku ñu yónni ci nit yi, loola ngay wax, li yubayyina, ngir bir lahum, ñeel leen. Fa yudillu laahu, di réeral Yàlla, man yashaaw, ku ko neex, wa yahdi, mu jubal, man yashaaw, ku ko neex, wa huwa Yàlla, al aziz, mooy aji not ci kàttan, al hakim, mooy aji xarala. Yàlla nee na duma yónni yonent lu mooy làmmiñ wa nga xam ne mën nañu koo dégg, moom la yonent booba di wax. Su fekkoon ne tey yonent bu ñu yónni rek ci aw nit, yonent bi làmmiñ woowa dong lay wax, kon ñun duñ ci bokk. Kon nag boo seetloo mufassiroona yi dañuy wax ne yonent bu ñu yónni la muy wax day nekk wax joo xam ne nit ñooña danañ ko mën a dégg. Loolu la bëgg a wax. Ndax bu loolu amutoon, mën nga wax ne kon ñun bokkunu, ndax kii mu ngi wax arab te ñun nekkun arab. Mu ne waaye ñun danañ ko mën a dégg, ndax fokk nu mën ko jàng, te buñ ko jàngee dal koy mën a dégg. Léeg-léeg sax am na ci ajam yi ñoo xam ne ñooy dégg, gën a mën a dégg alquran ji ñi ko nàmp. Te loolu ñi dem ci ñoom, tukki ci ñoom, gis nañ ko lu bare bari. Nga xam ne même ñu bari ci ñun, buñ demee ci ñoom tukki, bu ñu amee ñoom arab yi lu ñuy laaj léeg-léeg ci diine, dañuy ñëw di la ko laaj, yow mi nga xam ne du saw làkk. Loolu mooy tekki ne yonent bu ñu yónni rek, a téere ba ñu ko jox, ñañ ko yónni fokk danañ ko mën a dégg. Xajaas yi ne loolu moo tax mu ne ñu taxaw dal di laaj ne kon ndax yonent bi kon ursila ila naasi jamian wala boog ursila ila al arabi xaasatan? Mu ne ah kay, yonent bi yónni nañ ko ci ñépp. Moo tax Yàlla wax feneen ne yaa ayyuha nnaasu Inni rasulullahi ilaykum jamian. Loolu mooy dog layu ki doon nara lay naan ñun duun arab bokkunu ca. Rasulullahi ilaykum jamian nee na mooy weddi loolu. Mu ne ndax tekki ba ñuy mën a tekki arab bi ci weneen làkk ba nit dégg ko, mooy tekki ne mën nañ koo dégg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wuute gi nga xam ne luxa yi nit ñi doomu aadama yi wuute nañ ko ak seen làkk yi, moo tax Yàlla tànnal ko làkku arab, Alquran daldi ci wàcc, ndax dafa nekk làkk woo xam ne wu set la waaye wu mën a jot la. Ñoo dàq wax ci xeet yi ñuy wax yépp. Moo tax ñuy wax ne alxikamu fi salaasa: fi muxil faransiyin wa aydi siniyin wa alsinatil arab. Xikam ci ñett la. Mu ne nañ ko xalaat, français yi ñoo ci raw, nañ ko liggéey. Mu ne loxoy chinois la, waaye nañ ko wax, mu ne arab nga koy jox. Mu ne loolu moo tax ñu tànnal ko arab, mu nekk di làkk wi nga xam ne ci la shari'am ak alquraanam ji di jaaree, ndax moo gën a mën a jot. Léegi nag bàyyi na loolu. Lan moo tax ñu yónni yónnente yi? Mu ne wala qad arsalnaa, yónni woon nañ Muusa, bi ayatina, ñu jox ko suñu kawtéef ya, wax ko ca ne an axrij, génneel, xawmaka, saw nit, mina dulimaati, ñu bàyyee ko ci lëndëm ak weddi, ila noor yi, ñu jëm ci leer ak gëm Yàlla. Wa dakkirhum, nga waar leen, xamal leen it, fàttali leen, bi ayyaamillaahi, ci xew-xew yooyu nga xam ne Yàllaa koy xewal ci nit ñi. Xeet sàngam ba ñu weddee nangama leen alak. Loolu mooy ayyaamillaahi. Inna fi dalika, nakaa ji nekk li ci loolu, laayatin, kaw téef, li kulli sabbaarin, ñeel bépp muñaakoon, shakurin, ku di koo xam ne aji sant la. Wa is qaala, bay wax Muusa, li qawmi, ñeel nitam ñu ne uskuru, fàttaliku leen, nicmatallahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen, is an jaakum, ba mu musalee leen, min ali Firawna yasumunakum, ñuy togg leen, suula azaabi, ñaaw ak mbugal, wa yudabbixuuna, ñuy rendi, abnaakum, seen doom yu góor, wa yastaxyawna, ñuy desal, nisaakum, seen jigéen ñi. Wa fi zalikum, nekk na ci loolu, te mooy rey ku góor ba ku jigéen, balaawu, nattu la, azimun, bu màgg, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom. Wa istaadana, fàttalikul waxtu wi nga xamee ne joxe na ndigal ak ak yaatal ak ak wax, joxe na ndigal ak ak jottali, rabbukum, seen borom, ne nañ jottali nit ñi ñépp ñu xam ne la in shakartum, ndem sant ngeen ma man Yàlla, la azidannakum, danaa dolli leen ay xéewal. Waaye wala in kafartum, bu ngeen santee keneen, te mooy weddi xéewal, weddi xéewal mooy sant keneen, na ngeen xam ne inna adabi, su ma dindiwul xéewal gi it bàyyi leen ko, waaye du tere inna adabi, sama mbugal ëllëg, la shadidun, aji metti la. Wa qaala, wax na Muusa, in takfuru, su ngeen weddi woon, antum yéen, wa man fil ardi, ak ñi nekk ci suuf, jamian, ñépp, fay na laa nag Yàlla ganiyun, aji doylu la, xamidun, Yàlla ku ñu sant la, koo xam ne picc yaa ngi lay sabbal ci kaw, jën yi di la sabbal ci ndox mi, yent yent yi ci suuf, way watu yi ci biir suuf si, gëjëbaaf bi su jootal la, garab yi taxaw ji njës ak ahadiyatu, bàyyi ma yi rukool la. Koo kay bu ngeen ko jaamu itit moo am xaniyun xamid. Bay na loolu, mu ngi ñëw ci soloy xeet yi jiitu woon, te ñoom ñépp ñu bari ci ñoom nettali woon nañ ko. Moom moo tax muy wax naan alam yaatikum, ndax dikkalut leen woon, naba'u alladina, soloy ñi nga xam ne min qablikum, ñoo leen jiitu woon. Anaam qawma nuuxin, qawmi Nuux, wa aadin ak samuud, walladina, ak ñi nga xam ne min baadihim, ñoo ñëw ci seen gannaaw. Bari nañ bari goo xam ne laa yaalamuhum, xamut leen, illallahu, lu ma Yàlla. Jaa'athum, dikkal na leen, rusuluhum, seeni yenint, bil bayyinaati, ci lay yu weex, faraddoo, ñoom ñépp ñu delloo ay dium seen loxo, fi afaayim, seen gémmiñ. Ku ci nekk daal dëpp gémmiñam.
Dal di ne qaalu o lii nan lay mën a amee? Wa qaalu ña nga naan innaa ñun dey kafar naa weddi nañ bi maa ursiltum ci la yónneef na leen ko bii ci loolu. Wa innaa ñun la fi shakkin waaye nekk lañ ci sikk bi maa tad'uuna naa ci la da nga woonu ilay jëm ci muribin ñu tarjik sikk. Qaalat wax na rusuluhum seen yenente yi ne ashakkun ndax sikk fi laay dafa nekk ci Yàlla moo tax ngeen weddi wala déet? Ah, bu sikkaamee itam day Yàlla def na lu tax mu nekk Yàlla, ndax moom faatiri samawaati moo bindaa asamaan wala deeg suuf, yad'ukum moo leen di woo it li yaxfira ngir mu baal lakum ñeel leen min dunubikum seeni bakkaar, wa yuaxirukum moo leen di yiixee ilaa ajalin ba cib dik musamman buñ tudd. Xaaloo ñu ne in antum déet yéen illaa basharun lu may ngeen di mbindeef rek mislanaa kem nun, lu tax ngeen bëgg naan Yàlla leen yónni? Turiidoona ngeen bëgg nag anta suddoonaa ngeen di tere ñu amma kaana ca la nekkoon na yaabudu di jaamu ko abaaw naa suñu bàyyi, faatuuna indi leen ñu bi sultaanin ciw lay mu binin wudaa ji bir. Qaalat wax na lawum ñeel leen rusuluhum seen yeninte yi in nahnu déet nun illa basharun lu may nuy mbindeef mislukum kem yéen, walakin laa waaye Yàlla yamunnu mooy xéewal ala man yashaaw ku ko neex min ibaadi ci jaamam mu gëm. Wa maa kaana nekkut yellut lanaa ñeel ñu an naatiyakum nuy indil leen bi sultaanin ci kawtéef wala aw lay illa bi idnillah lu mooy ci ndigalal Yàlla bu ko neexee. Wa ala laay ci Yàlla moomu fal yatawakkal na sukkandiku ca almuminuuna way gëm ñu Yàlla. Wa maa lanaa loog nun allaa natawakkala dun sukkandiku ala laay ci Yàlla, wa qad hadanaa te jubal nañu subalanaa suñu yoon, wala nasbiranna dana nu muñ ala ma azaytumuna ci li nga xam ne lor ngeen ñu ko. Wa ala laay ci Yàlla moomu fal yatawakkal na sukkandiku almutawakkiloona ñi nga xam ne ñooy sukkandiku yépp nañu sukkandiku ci Yàlla. Bàyyi na loolu mu ñëw ci mujj ku ragal Yàlla, mu ne wa qaala wax na lu ci ne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ li rusulihim ñeel seen yeninte ya, ñu ne ñun dey la nuxrijannakum danañu génnee leen min ardina ci suñu suuf sile, aw la taudunna wala ngeen dellu fi millatina ci suñ diiney kéefér ja. Faaw xaa dal di wax yu ilayhim ci ñoom rabbum seen borom ne la nuhlikanna dananu alak addaalimina way tooñ ya, wala nuskinannakum danañu dëkkal leen alarda suuf min baadihim ci seen gannaaw. Zalika loolu li man xaafa ñeel na ku ragal maqaam yi sama sax sama maqaama man Yàlla ak sama saxuwaay. Képp ku ragal man Yàlla sama mbir wa xaafate mu ragal waidi samay tëkku, kooku mooy def loolu. Wastaftaxu ña ngay sàkkoo ubbee ak a ñaan ak a laaj, waaye wa xaaba perte na kullu jabbaarin bépp aji mbëru anidin ku daa ji dëng min waraayihi nekk na ci gannaawam bu mu dee jahannama safara, wa yusqa def na ko nandal min maayin ci ndox sadidin moo xam ne dëtti wànjar la ji ñu baxal ba mu tàng, yatajarrahu mu koy góox ci safara sa, wala yakaadu du jege sax yusiqoo di wan na ko, wayaati dikkal ko mawtu dee min kulli makaanin waxtu wu ne ma ngay bëgg a dee ndax naan lu metteeg lu bon, waaye wa maa huwa deen moom bi mayitin muy mën a dee. Wa min waraayihi nekk na ci gannaaw naan lu tàng loolu adabun mbugal xalisun moo xam ne aji tal la. Masalu ladina misaalam ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi rabbihim seen borom amaalum seen jëf karamaadin. Nit bu fekkee ne gëmul Yàlla, bu jëloon àddina ak li ci biiram joxe ko ci yoonu Yàlla it duñ ko fay dara. Bu la neexee nga ne xanaa kon Yàlla dafa maanduwul foofu, ndax ku jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla lu tax duñ la fay? Waaye ki la bind bind alal ji jox la ko ne nanga ko gëm nga lànk, kooka kay soo jëfee mu ne nanguwuma ko, loolu ak maandu la, ndax lim la waxoon danga koo bañ. Fondement bu amul tabax day daanu. Yàlla nag di misaal ku gëmul Yàlla bu jëfee alalam ci yoonu Yàlla loola nu muy mel. Mu ne mu ngi mel ni ku jël sab doom jóor ko caw tund ci àllu kerte ndeng, nga jóor fab doom ne danga ko faa denc, te dem nag ca ëllëg sa mbooyoo wuutu la fa, nga dellu si ba xam ndax danga fi fekk daraam déet. Mu ne ku gëmul Yàlla jëfam noonu lay mel, mooy doom bu ñuy jóor rek ci tund ci àllu kerte ndeng ci bés bu mbooyoo. Loolu lay wax ne masalu ladina kafaru misaalam ñi weddi bi rabbihim seen borom Amaaluhum, seen jëf, karamadin, mu ngi mel ni kib dóom, ishtaddat, boo xam ne tar na, bi yeeg moom, ariixu, ngelaw, fi yawmin, ci bés, aasifin, bu daa ji riddi, laa yaqdiruuna, duñu attan, mimma kasabu, ci fekk fa la ñu faggu woon, ala cheyin, ci tus. Zalika, loolu, huwa moom, adalaalu, moo dig réer, albaidu, gu daa ji sori. Bay na loolu. Yàllaa ngi misaal benn film ci yowmal qiyam. Ay nit a ngi nii, dañoo nar a texeadi. Nar a texeadi googu moo leen yóbbu ci ñu nax leen ba duñ gis dëgg, duñu dégg alquran, duñu déglu xadiis, duñu jaamu seen borom. Waaye lu seen morom wax danañ ko def, danañu jaamu seen morom. Yaakaaroon nañ ni it xëy na morom moomu baax na, xëy na morom moomu am na xam-xam, morom moomu jaamu na Yàlla, xëy na jege na Yàlla. Nga yaakaar nag ne man jarul may def dara, naa aju ci kii rek, lu mu wax ma def te duma def dara rek. Bu àllaaxira moom mooy toppatoo mbir ya, lu ñëw rek moo koy res. Yàlla nag ne léegi dem nan, ñépp dee nañu, ñépp dekki nañu, ku ne yore nga sa téere, taxaw nañ ca kanam Yàlla. Yàlla bàyyi ku nekk ne layal nag ma déglu la. Ku nekk tàmbali di wax. Ñii daal di ne Yàlla, ah, ñun dey ñii lañ doon topp. Yàlla ne wax leen ak ñoom, du yéen a leen doon topp? Ña nga noonu, demal ngeen wax ak ñoom. Ñu dem, gaay ne ah, ñun de waay, yéen dey leen doon topp, lu ngeen wax rek nu def. Léegi nag mbugal maa ngi nee, yéen a ngi nii, noo ngi nii ci digg bi, lu ngeen ca mën wax def leen gaaw. Ah, ñoom day lay nañ seenu lay. Yàlla fekk di loola dina jëriñ. Gaaña nag dal di tontu. Lan la gaaña tontu? Ñu ne ah, ñun kat weddi wun gaa topp gi, waaye ñun jubunu woon. Xëy na sunu Yàlla jubaloon sax nu mën leen a jubal, waaye ñun jubunu woon. Loolu rek la. Tee ngeen muñ ni nu muñee rek, ndax bésab tey kat tiit du fi jëriñ dara, muñit du fi jëriñ dara. Ñun ak yéen ñëpp duñ mën a rëcc mbugalam Yàlla tey, ndax ñun jubu noon ba jubal leen. Ñu ne waaw, ku ciy waxati? Seytaane ne man dey maa ci am kàddu. Yàlla ne seytaane waxal. Mu daal di ne bëreet ne cëpp ci diggante kiñ doon nax ak ki ko doon nax. Daal di talal loxo gaa ñiñ naxoon, ne Yàlla mais dafa leen doon dël dëgg, man nag maa leen doon dël ay caaxaan, naan toppaleen ñii mën nañ dara. Du loolu la? Ñu ne waaw. Mu ne war naa dara laa mënut, te it manuma dara, yéen it nag mënul leen ma dara. Dama doon wax lu ma mënut, mënul leen ma dara fii. Woo naa leen ci caaxaan, neex na, ñëw ngeen. Léegi safaraa ngi nan dugg ñun ñëpp. Bul bu ma kenn yedd nag, yedd leen seen bopp rek. Mënuma leen cee xettali, mënu leen maa xettali, ndax man bu yàgg laa weddi woon Yàlla. Loolu ak tooñ la. Loolu la Alquran di nettali ne alam tara, ndax yow yonent bi gisuloo loolu, ndax xamoo mbir mii ni ana laa Yàlla xalaqa, bind na mu, asamawaati, asamaan, wala ard ak suuf, bil xaq, ci dëgg. Wa in yashaa, bu ko neexoon, yudhibkum, mu jële leen fi, wa yaati, mu indi, bi xalqin, ci mbindeef, jadidin, ñu bees. Wa ma dalika, déet loolu, bi azizin, muy aji jafe, alallaahi, ci Yàlla. Wa barazu, ñu génn nag, mooy dekki nañu, lillaahi, jëm ci Yàlla, jamian, ñépp dal di génn nag, jógee ci suuf si. Fa qaala, wax, duafaaw, way doyadi, kuy jaamu sa morom bàyyi sa borom. Alquran a ngi leen tuddee ñu doyadi ñi. La dina ñi nga xam ne istakbaru, ña ngay wax ak ñi nga xam ne rëy rëy lu woon nañ ba nax leen. Ñu ne gaa yi, innaa, ñun dey, ku naa nekkoon nañ, tabaan, di way topp, lakum, ñeel leen. Faalantum, mu ndax yéen, muxnoona, way jëriñ ngeen, an naa, ci nun, min azabillahi, ci mbugalam Yàlla, min cheyin, ci dara? Dal di noppi. Xaalu, gaa ñi tontu ne Law hadaana Allahu, bu nu Yàlla jubaloon dey xëy na la hadaynaakum, nu mën leen a jubal, waaye ñun jubunu woon. Sawaawun aji yem la nag alinaa ci ñun ak yéen, ajazina moo xam tiit nanu am sabar naa wala muñ nanu du baax. Maa la naa ñeelu ñu min maxisin benn dawwaay. Wa qaala wax cheytaan dal di jël parolam la ma qudiya ba atteef al amru mbir ma, mu ne gaañi inna laa Yàlla kat waadakum dëloon na leen waadal xaqi dëlab dëgg, man nag wa waadtukum dël naa leen fa axlaftukum war naa. Wa maa kaana yellut lii ñeel ma aleykum ci yéen min sultaanin wenn lay aw ma ko illaa an daawtukum woon naa leen ci lu neex fastajabtum lii ngeen woyu ma. Tey nag falaa taloomuuni bu leen yedda ma wala moo yedd leen anfusakum seen bopp, maanaa den man bi musrixikum may aji xettali leen, wa maa antum déet yéen it bi musrixiya ngeen di way xettali ma. Inni man kafartu weddi woon naa bi ma ashraktumuni ci li ngeen may bokkaale min qablu bu yàgg bu yàgg laa leen waxoon ne man duma Yàlla. Inna daalimiin naka way tooñ ya lahum ñeel na leen azabun mbugal alimun bu daa ji metti. Loola jeex na, ñu dem ci ñi gëm Yàlla. Mu ne wa udxila dugaleef la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf assaaliyaati farate ak naafile yi jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yol yi yenta xaalidina ñu di way beelu fiyaa foofale bi idni rabbi ndigalal seen borom tahiyatum seenam noyoo fiyaa ca aljanna salaamun mooy salaamu aleykum. Bàyyi na loolu. Mu ngi léebaat ci dëgg ak caaxaan ñoom ñaar nu ñu melante. Mu ne dëgg moom garab gu baax gu sedd gu am meññent la, sax ci aljanna, ay banqaasam ñëw ci àddina, boo ci jàppee foofu ngay jaar ba dem aljanna. Mu ne caaxaan nag ak garab la goo xam ne banqaas yaa ngi ci àddina waaye datt ba saxul fenn, boo ci jàppee jëmoo fenn ndax garab guñ dagg la. Jullit nag bu xasee jàpp ci cari banqaasu garabuk dëgg, buñ ko suulee ci bàmmeelam, suñ ko laajee Yàlla moo koy indil lay wi muy wax. Asmaa bintu Abi Bakrin nee na dégg na yonent bi ne innal mu'mina ida maata ujlisa fi qabrihi fa qaala lahu man rabbuka fa yaqulu allah ila axiri alxadis. Nit bu dee bu dañ koy dekkal jékkiloo ko ci armel bi mu jóg toog, ñu ñëw di ko laaj ne ko kan mooy sa borom. Omar ibn al-Khattab ne yonent bi mu ndax su ma dee bañ suul ma di ma laaj, xel mi Omar am dana ko am foofa? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ah kon Omar du jaaxle, man moos ku ma laaj ci sama borom xam naa ko. Yàlla nag ne ki xas am imaan fii, xam nga ni nit ki li mu xas gëm ba di ko def, même bu ñàkkoonam xel ci lay nekk. Dafa amoon ñaari nit, kenn ki pon lay jaay, kenn ki nag day jàng alquran. Nit ki li mu tàmm def bu tiitee ci lay dellu. Ki doon jaay pon bi sukuraat ñëwee xel ma dem mu dellu ci saam bu rëy, saam bu rëy, saam bu rëy rek ba dee ci loolu, ndax loolu la mii noonu. Ki nga xam ne dafa tàmm saaga bu tiitee rek, bu sukuraat ñëwee bu tiitee day daggu saaga, ndax loolu la tàmm. Làmmiñ miinal leen ko lu baax, boo ko miinalee lu bon boo jàqee rek ci ngay ñëwaat. Te sukuratul mawti bu ñëwee nit ki day tiit tàggoo ak xelam ndax mettit wa. Kon nag làmmiñ la mu tàmmoon ci lay dellu. Da ngeen tàmmal làmmiñ yi tudd Yàlla, tàmmal làmmiñ yi jàng alquran, tàmmal làmmiñ yi sabbaal ak sant Yàlla, aaye làmmiñ yi saaga, aaye leen wax lu bon, aaye leen wax ay mboosóor, ndaxte lee tey ku tur Yàlla mujj ci yow aljanna ngay jëm.
Waaye ku tudd leneen mujj ci yow, foofa nga jëm. Kenn ki nag moom jàngkatu alquran la woon. Buñ dajee mu ne ko: "Sawaay, bàyyil sa pon mi sàmm bu rëy rek, lii dindi du ko dëkkee." Ba ca la dee. Kale nag bi ko sukuraat ñëwee, muy jàng alquran, di jàng suratu Taaha ba ci laa ilaha illallah, Yàlla jël rooxo ga. Nga seet nag nit ku nekk rek li mu nekkoon, bu tiitee ci lay dellu. Moom la alquran di wax naan: alam tara, ndax xamuloo ne, kayfa daraballaahu, naka lay saddee Yàlla, masalan ci léeb, kalimatan baat, tayyibatan bu teey, nga miinal ko saw làmmiñ, jëlee ko ci sab xol, ka shajaratin, ma ngi mel ni garab, tayyibatin gu teey, ma nga sax ci aljanna, wa faruuha, banqaas ba nag, fi samaa yi mu màgg ba ci asamaan ba ñëw àddina, tuuti muy joxe uklaa meññetam ma, kulla xiinin bépp jamono, bi idni rabbiha, ci ndigalal boromam. Wa yadribullaahu, dana sadda Yàlla, alam saala ay léeb, li naa si ñeel nit ñi, laallahum, ndax ñoom, yatadakkaroona ñu waaru. Wa masalu kalimatin, misaalam baat nag, xabisatin bu bon, ka shajaratin, mu ngi mel ni garab, xabisatin gu bon, ujtussat, dajjeef na ko, min fawqil ardi, ca kaw suuf, maa lahaa, ñeelu ko fenn, min qaraarin, fu muy sax. Nga jàpp ci nag, xam nga fi nga jëm. Yusabitu laahu, dana saxal Yàlla, la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, bil qawli, ci wax, assaabiti, ji daa ji sax, fil xayaati, ci dund bi, duniyaa bu daa ji jege, wa fil axirati, ak ca àlaxira. Wa yudillu laahu, dana réeral Yàlla, adaalimina, way tooñ ya. Wa yafalu laahu, dana def Yàlla, maa yashaaw, lépp li nga xam ne moo ko neex. Bay na loolu. Mu ñëw ci na lan mooy jëfi yéefér bi ak ci lan lañ war a yar julit bi. Mu ne loolu Yàlla dina ci indi ñetti melokaan. Ñetti melokaan yooyu melokaanu yéefér la. Mooy ñi nga xam ne baddaloo nicmatallahi kufran. Yàlla jox na la xéewal, le nga njukkal ko, nga soppi ko kéefër. Mooy lan? Wér gi la Yàlla jox, kattan li, alal ji, yépp nga moye ko Yàlla. Ñooñu baddaloo nicmatallahi kufran. Ñaareel ba mooy koo xam ne am nga baat, am nga kàddu, am nga mbooloo, am na ñu la topp, jàngaloo leen, jubbantiwoo leen, xanaa bàyyi leen ci li neex sa bakkan ak li neex seen bakkan. Ñooña mooy melokaanu ñaareel, axallu qawmahum daaral bawaar. Ñetteel bi moo di ne ñooñu mooy ñetteel ñi, mooy natiija bi. Koo xam ne ñoo xam ne baddaloo nicmatallahi kufran, axallu qawmahum daaral bawaar, seen ak mujj moo di jahannam. Buur ne alam tara, ndax xamuloo, gisuloo, ila alladina, jëm ci ñi nga xam ne baddaloo, soppi nañ nicmatallahi, xéewalu Yàlla ya, kufran, mu di kéefér. Waa xalloo, ñu wàccee, xawmahum, seenu nit, daaral bawaari, kër ak alku. Ñooñu jahannama safara, yaslawnaha, la ñuy jaaru. Wa bii sa bon na alqaraaru, saxuwaay ba. Wa jaaloo, def nañ, lilaahi, ñeel Yàlla, andaadan, ay ndend. Ñu wutal Yàlla ñu dend ak moom. Bu di ngéñ, am na ku dend ak Yàlla, moom la ñuy géñee. Bu di xéewal, am na ku dend ak Yàlla, moom la ñuy sant. Bu di jëf, am na ku dend ak Yàlla, moom lañ koy askanee. Bu di aljanna, am na kuñ dendaleeg Yàlla, ci moom lañ koy jëlee. Lépp rek Yàlla am ca ndend. Yudillu, yudulloo, ñu réeral, an sabili, ci yoonu Yàlla. Xul, waxal ne tamattau, xéewu leen ci àddina ci noonu mu leen neexee, waaye fa inna masirakum, naka seen ak mujj, ila naari, jëm na ci safara. Xul, waxal, li ibadiya, ñeel ay jaam sama, la dina ña nga xam ne amanoo, gëm nañ, ñooñu ñoom nanga leen wax ne yuqimoo, nañu taxawal, salaatu, julli ya, wa yunfiqoo, ñuy dundale, mimma razaqnaahum, ci la wërsëgal nañ leen ko, sirran, ci lu nëbbu bu leen neexee, wa alaniyatan, Bu leen neexee it ñu joxe ci lu feeñ. Nañ ko def léegi nag bi muy am njariñ, ndax bés dina ñëw nga ne ngéej li nga amoon yépp nga joxe ko ngir Yàlla, ndax nga fekk ko foofu te duñ la ko nangulati, doo ko mënati. Moo tax mu ne nañ ko def min qabli an yaatiya, njëkk bay dikkat, yawmun, bés boo xam ne su ñëwee, laa bay'un, boo jaayee du jar, fiihi, ca bés ba, wala xilaalun, du caagen ay xarit ñuy wax naan Yàlla baalal kii, ñu di ko nangu. Na ngeen ko def balaa boobu. Bàyyi na lool. Mu ñëw ci xéewalu Yàlla ci doomu aadama ni mu baree. Yàlla bu doon faylantoo ak nit, xiifal rek mu jox la ñam nga lekk, loola boo jaamoon Yàlla ba dee doo ko fay lu tol noonu. Maral mu jox la nga naan, bëggal dem gannaaw kër ga te amoo foo ko defee rek, mbugal ma ngay am. Bëggal tuuri ndox te mënoo ko, wala mën nga ko waaye amoo foo ko defee, mbugal moomu bu la ko teggilee, xéwal googu mënoo jaamu lu ni toll. Rawaate na suuf sim la defal nga di ci dëkk, di ci soppandikoo nu la neexee. Boo naroon a dëkk ci garab ni golo, nooy def? Fan nga jëm? Ak kana la koy fajal? Lu tax mu neexal meññet yi pour nga di ko lekk, mu saf suukar? Xanaa gisoo bàyyi ma yaa ngi lekk ngooñ ak ñax, yow mu di la lekkloo gàttax bu ne la muy meññ ngay lekk, la ca des nga jox ko bàyyi ma yi. Xanaa gisoo booy tukki, gaal gi ngay dugg muy xéewal, bu ko neexoon booy tukki da ngay féey, soo mënul doo mën a dem. Xoola yol ndey ndox yi mu neexal ko, di ci génnee courant, di ci génne lu nekk nga di ko jëriñoo. Gis nga jant bi di la tàng, di wowal sa yére boo fóotee, di wowal sam ñax boo bëggee mu wow, di tàngal, di la leeralal, dëgëral saw yaram. Xoolal weer wii ni mu la ko defalee, mu lay leeralal guddi. Xoolal guddi gi ni mu ko defee mu dal ne tekk, nga di ci nelaw, ndax bu nelaw yi bëccëg, noppalum bëccëg, gis nga du sotti, day bari ay yëngu, waaye mu dalal la guddi gi, leeralal la bëccëg, nga di ci wutib dund, di ci liggéey, te Yàlla loo ko laaj mu jox la ko. Kon ay xéewalam bari na, boo ko weddee ba jaamu woo ko, kon tooñ nga sa bopp. Moo tax mu ne Allahu Yàlla, allazi mooy buur bi nga xam ne xalaq bind na mu samawaati asamaan wal ard ak suuf, wa anzala mu wàccee mina samaay ci asamaan maanam ndox, fa axraja mu génnee bii ci loolu mina tamaraati ci xeeti meññet, risqan mbir mu nekk wërsëg, lakum ñeel leen, wa saxara mu tàggat lakum ñeel leen alfulka gaal li tajree ngir muy daw fil baxri ci géej bi amri yi ci ndigalam, wa saxara mu tàggat lakum ñeel leen alanhaara yolnde yi, wa saxara mu tàggat lakum ñeel leen shamsa jant wal qamar ak weer daa i bayni ñu di ñaari way sax. Isal miimu fi mawaadi ba, miim ak baa benn lañ. Wa saxara mu tàggat lakum ñeel leen layla guddi wa naar ak bëccëg, wa aataakum mu jox leen min kulli ma saaltumuhu lépp li ngeen ko laaj. Wa in tauddu su ngeen limoon nicmatallaahi xéwlu Yàlla yi laa tuxsuha du ngeen ko mën a takk. Inal insaana naka nit su weddee la dalloo mun tooñaakoon la kon kafaarun ku dee aji bëri weddi. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko bàyyi na loolu. Ñëw na ci Ibrahim ba ko Yàlla ne ko tabaxal kaaba gi, mu tabax kaaba gi ba sottal, ne ay Yàlla, man dey yaa wax ne naa tabax kaaba gi, yaa wax it ne sama jabar ak sama doom nañu fi dëkk, tabax naa ko, dëkkal naa leen fii, wante Yàlla fii nag du taw, kon dama bëgg nag nga dimbali ma ci ay xéewal, dimbali ma ci jaamu xeram na fi jóg. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax bi ko Yàlla yónnee mu ne man maay ñaanuk Ibrahima ga. Ibrahima moo ne woon yan na nga yónni ci dëkk bii koo xam ne dafay jàng ci ñoom alquran. Moo loolu lay wax naan wa iz qaala, jàngatal bay wax Ibrahim ne rabbi Yàlla ijaal yan na nga def haazal balada bile dëkk te mooy Màkk aminan muy dëkk bu am kóolute, wajnum nii yan na nga musal ma wa baniya ak samay doom an naabuda nuy jaamu alasnaama ay xërëm. Rabbi Yàlla innahunna naka xéewal yi naka xërëm yi adal na réeral nañ katiran lu bari mine naa si ci nit ñi. Yàlla fa man tabiani ku ma topp fa innahu kooka min nii ci man la bokk, waaye wa man asaani ku mooy na ma, ah waxuma bokkul ci man de, waaye fa innaka yow xafurun ku mën a bale nga, rahimun aji yërëm la. Dafa wax li pël ba waxoon rek bi doom ji oppee, mu ne Yàlla bu la neexee nga wéral, bu la neexee it kat yi nga wéral rek. Waaye moom it gis nga ko, Yàlla ku ma topp Ci man la bokk. Dafa war na wax kon ku ma moy kay bokk ci, waaye mu ne ku ma moyit nag, ah yow day ku mën a bale baal bale nga dal di yem foofu. Ibrahima ku baax la. Rabbana Yàlla, inni man dey askantu dëkkal naa min duriyati ci samay doom bi waadin ci xur xayra di zarain woo xam ne amul mbay inda baytika fa sa néeg ba almuharrami bu di buñ xaraamal. Rabbana Yàlla, li yuqiimoo ngir ñu taxawal salaatu julli, fajal yan na nga def afidatan ay xol mina naasi ci nit ñi tahwi di bëgg ilayhim ci waa dëkk bi, warzuqum yan na nga wërsëgal leen mina samaraati ci xeeti meññet laaloom ndax ñoom it yashkuroon ñu mën laa sant. Rabbana Yàlla, innaka yow taalamu da nga xam maa nux fii la dana nëbb ko, wa maa nuclinu ak la dana nu feeñal ko, wa maa yaxfaa du nëbbu alallaahi ci Yàlla min cheyin dara fil ardi ci suuf wala fi sama du caageen ci asamaan. Alhamdulillahi cant ñeel na Yàlla lazi Yàlla mi nga xam ne wahaba may na lii ñeel ma alal kibari ànd ak màggat ismu ma Ismail teg ci Isxaqa, inna rabbi nak sama borom la samiu duwaay aji dégg ak ñaan la. Moo tax it Ismaila moom ak Isxaqa moom la alquran di njëkk a tudd, moo tax ren digga moom la woon, dana ñëw ca kanam incha allah. Rabbi Yàlla ijaal ni Yàlla nga def ma muqiima salaati ma yaa ji taxawal julli, wa min duriyati ak ci samay doom ak i sët. Rabbana Yàlla wa taqabbal Yàlla nga nangu duwaa yi sama ñaan. Rabbana Yàlla axfir lii Yàlla nga baal ma, wali walidayya ak sama ñaari wayjur, walil muminin ak julit ña, yow ma yaqumu bés bay taxaw xisaabu xisaab. Aman na bu nit ki góorgóorlu woon tuuti ak ñaanuk Ibrahima gi te ñaanam fokk Yàlla nangu ko, aman na kon Yàlla di Yàlla musal ab julit ci safara. Ñaan ak baayam gi nag moom alquran weddi na ko, nee na da ko koo dëloon rek illa an mawidatin wa ada iyaahu. Kon nag wali walidayya gi looloo ko yàqu. Walil muminina nag julit ñi mën nañ ci am yaakaar yow ma yaqumul xisaab. Bay na loolu. Mu ngi nettali, mu ngi mottalee li muy wax ci benn mashhad ci mashahid yawm alqiyaam nan la nar a mel. Dana ko nettali nag ci melokaan wu dana ko tàngal lool te taral ko. Mu ne wala taxsabanna, bul joortu ne allah Yàlla xaafilan aji sàggane la ama yaamalu ca la dina def ko addaalimu aji zaalimoona way tooñ yi. Bul yaakaar ne képp ku tooñ ba weddi Yàlla li nga def Yàlla da ko sàggane ba bind ko. Loolu mooy benn point. Loolu bu ko foog, boo ko foogatul li muy tekki mooy mantiqiyan kon képp ku weddi li nga def sàggane wuñ ñu ko, bind nañu ko. Lu ci indi nag yiixe gi ba duñ ko ko fay tey, buur ne innama yuaxiruhum, naka dana yiixe leen li yawmin ba ca bés boo xam ne tashxasu dana buqeeku fii ci bés ba alabsaaru ay bët. Day bàyyi ba bés boo xam ne bu ñu dekkee ku nekk da ngay ne xull say bët doo xafati ngir tiit. Mbir buy ñëw nga tiit ca doo gëmma, da ngay xulli di ko xool te doo xefati. Mu ne bés boobu lay xaar ci mu denc yépp, loolu la koy xaare. Boobu machat nekkul bu ñemelu. Nee na bu keroogee bu nit ñi génnee muhtiina, ñu nekk di way gaaw jëm ci woy ji wooteb ci naan ee yéen yax yu funax yi, ee yéen yàpp yi ñeppati ko yi, ee yéen kawar yu tasaaroo yi, génn leen ci suuf si way seen borom. Mu ne ñu ne bërit muhtiina, ñu di way gaawtu nag jëm ci aji woote jooju, muqni'i ru'usihim, ñu nekk di way buqi seeni bët di sëgal seeni loos. Muqni'i ru'usihim, ñu sëgal seen bopp ya, ku nekk yaa ngay xulli sëgal saw loos. Laa yartaddu, du dellu si tarfuhum seen gis ilayhim ci ñoom. Ku ci nekk na ngay xool say bët du dellu si sax, yaa nga wékk sa bët ya ca fañ la wooyee. Wa afidatuhum, keroog Boo lamboon seen xol ya, hawaawun, daanaka dara nekkatu fa. Ku nekk sab xol daanaka dem na. Mu ne bés boobu laay wax, wa anzir, na nga waar, naasa, nit ña, yawma yaatihim, bés ba dina dikkal leen, al azaabu, mbugal ma, fa yaquulu, muy wax, la jëne ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ, safaraa nga nee di boole ñëppay lakkay ñëw, di falaxe di dikk rek. La jëne ñi nga xam ne dala moo tooñ ñu ngi naan: rabbana, Yàlla, axir na, yéexe ñu waay, muñal ñu tuuti, ilaa ajalin, ba cib dig, xaribin, bu jege, nag ñu muñal ab diir, nga yebal fi kenn mu wooñu ci Yàlla, ñu woyu la léegi nga gis balaa ngaa indi mbugal mi. Kon dey nu jib, dana nu woyu, daawataka, sa bu wootee, wa natabi, dana nu topp, arusula, yonente yi. Buur ne: awalam takkoonoo, ndax nekku leen woon, aqsamtum, géñoon ngeen, min qablu, ci jëkk ci àddina. Àddina ku nekk ci yéen géñoon na ne du dem safara ndax diw ak diw ak ndax li mu lonkoog li mu yaakaar. Ngeen yaakaar ne it maa lakum, ñeelul leen, min zawalin, ak dañ. Yaakaaru leen woon bés bii ak daje bii. Wa sakantum, dëkkoon ngeen, fi masakini ladina, ci kër yi ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ, anfusahum. Nit koo xam ne fi mu dëkkoon dafa weddi woon Yàlla, ñu alak ko, mu dajeek Yàlla, ngeen ñëw wuutu ko ca suuf sa, dëkk fa, ñu waar leen ngeen lànk, yaakaaru leen woon tey. Wa tabayyana, bir na, lakum, ñeel leen, kayfa faal naa, naka lañ defoon bii mag ñoom. Boo ko fekkee wulit, Alquran nettali na la ko, wax nañ la xeet yu jëkk yi fiñ jaaroon. Wa daram naa, ñu sadd, lakum, ñeel leen, alam saala, ay léeb yu bari ci Alquran, ndax ngeen gëm. Waqad makaroo, fexe nañu, makaroom, seen pexe, waaye wa indallaahi, nekk na fa xam-xamam Yàlla, makaroom, seen pexe ma. Wa in kaana, donte nekkoon na, makaroom, seen pexe ma sax, li tazuula, dafay mën a dajjati, aljibaalu, ay doj, minu ci moom. Yàlla yónni na yónintam, jox na ko ab téeréem, wax na li mu wax. Ngeen dëgër bopp, mën a fexe, bari pexe ba ku nekk fexe fu mu ajoog fu mu lonkoog lu koy musal lu duhut jaamu Yàlla. Ku nekk def ay pexeem. Seen pexe yi rëy na ba mën naa dajjati doj, waaye du mën fii dara. Looloy wa in kaana makruhum li tazula minhul jibaalu it du mën a jëriñ fii dara. Fala taxsabanna, bul joortu, laaha, Yàlla, muxlifa waadihi, ne dafay wuute ab dëhalam, rusulahu, ak yonentam. Bul yaakaar ne li Yàlla wax ay yonentam cib dëhal, bul yaakaar ne Yàlla day wor. Yàlla du wor. Inna laa, Yàlla, azizun, aji not la ci kàttanam, zuntiqaamin, Yàlla borom ak fayu la. Yawma tubaddalu, bés ba defi soppi, al ardu, suuf si, xayral ardi, def ko leneen lu moy suuf, wa samawaatu, ak asamaan yi, wa barazo, ñu génn, lillaahi, ñeel Yàlla, alwaaxidi, kay kenn, alqahaari, kadim notaakoon. Wa tara, gis nga, almujrimina, def kati bàkkaar yi, yow may sin, keroog, muqarriniina, ñu nekk ni ñu ñu lënkale, fil asfaadi, ci njoñ la. Ñaari yéefar yu nekk, Yàlla da leen di boole takke, takke seeni loxo, takk seeni tànk, joñ leen, lëkkale leen. Su ko defee, sarabilum, seen yére ya, min qatraanin, ci godron, godron bu ñu tàngal lay, bu ñu baxal, moom la ñuy sol. Seen yére yépp godron bu tàng lay doon. Wa taxsha, dana muur, wujuuhahum, seen xar kanam ya sax, takk-takku safara wa, naaru safara. Lu tax? Yàlla ne liy jziya, ngir mu mën a fay rek laahu Yàlla. Coxar taxut de, waaye dafay fay kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lu mu fàggoon ci lu baax ak lu bon. Inna laa, Yàlla, sariul xisaab, aji gaaw la ci nu mu xisaabee. Haasa, lii ma nettali te ñëwagul ne nii lay mel. Yàlla ne balaaxun, ab communiqué rek la, dama leen koy jottali, ngeen seet nu ngeen di def balaa boobu. Kon haasa balaaxun linnaasi wala yunziru, ak nañu waar bii ci loolu nit ñi, wala yaalamoo, nañu xam ne annama huwa, naka Yàlla, ilaahun, Yàlla la, waaxidun, benn la, wala yadakkara, ak it di waaru ci lii, ulul albaabi, borom xel yu sell yi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.